Bal ma ba kër ga.
Ah, nijaay ñëw nga.
Ah, ñëw naa de.
Jàmm. Ah.
Ye. Dëkk bi tas.
Jàmm.
Dara dara mënu ko am ci dëkk bi dara. Tous dox bay bëgg a dee rek dara.
Kon indi wa dara nii.
Maa ngi man ne ñaari dërëm ni ma génne woon na laa dellu si dara yoru ma ko.
Ah, léegi nag duñ toog.
Ah, luñ toog luñ toog.
Ah, du ñuy marché nijaay.
May ma ñëw.
Ah.
May ma.
Way lii metti na. Ah, nijaay, foo jëmee ventilateur bi?
Jaay.
Ñi ma nga jaay ventilateur bi ñu upp.
Ah, bañ a jaay. Alal du faj de, gàcce lay faj.
Nijaay, ventilateur bi ñu upp doo ko jaayee. Léegi ñun ñu def naan.
Bu ma demee jaay ko jënd ay uppukaay indi leen ko ni upp rek.
Laa ilaaha illallaah. Ay lii fuñ koy waxee nag. Ay yow Yàlla, Yàlla nga dimbali jaboot yëpp nag, tabarkàlla macha Allah ci ko dañu toll. Yàlla, Yàlla na nga dimbali jaboot yëpp ci crise mondiale bi nga xam ne kenn ku ne xamatoo fay teg sa tànk. Ay waay, ñàkk gi metti na lii, Yàlla na ko Yàlla teggi lii.
Xam nga koñ bi moom xanaa kenn du fi jënd ventilateur. Man de jaaxal na ma. Ñoo fi yàggee waaye gisuma kenn ku mu.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Góor gi am te nga gaaw.
Lii lu mu doon?
Juuti la. Fayal wala nga jóge fi.
Juuti. Ah, fii dañ ci fay juuti.
Dañuy fay juuti kay.
Juuti bi ñaata la?
20 la.
Ah, wax dëgg man aw ma 20 de.
Kon jëlal sa bagage nga dem.
Waaye déedéet, waaye sëñ bi boo gisee may jaay lii ñàkk lu ma bàyyi ci kër ga moo tax may jaay lii, waaye du leneen de.
Fenn amul dara góor gi, fayal wala nga jóge fi. Bu ma woowee gaa yi di nga fi di nga fay mbaa nga jóge fi.
Waaye te nga bañ a oo gaa yi bàyyi.
Fayal wala ma woo gaa yi nga fay mbaa nga jóge fi.
Kon xanaa ma dem, waaye man de yoru ma 100 francs yu ma jox nag, wax dëgg Yàlla.
Waaw, demal demal góor gi. Demal, waaw, demal.
Waaw, sama ventilateur bii day mu jaroon nag, wax dëgg Yàlla.
Sëñ bi, sa ventilateur bi ñaata lay jar?
Ah, ventilateur bi day boo amee 2000 ma jaay la ko.
Woo, bari na, bari na.
Lu bariwul.
4500.
Ah, yow tamit kii marque allemand la.
Génn na bitig ba.
Wax léegi nag.
Ah, xoolal sëñ bi. Last price daal.
Ah,
5000.
5000. Ah, xanaa ma nangu rek.
Ah, gaawal, man dama am rendez-vous Colobane de.
Waaw, baax na, baax na, baax.
Bisimilah.
Ah, jërëjëf. Yàlla na ràpp ak jàmm.
Alhamdulilah.
Jërëjëf sëñ bi.
Jërëjëf.
Jërëjëf waay.
Waay tàngaay bi.
Waaw, ki du góor gi.
Ah kay.
Waaye yow góor gi dëgg nga bopp, waxuma la woon nga jóge fi.
Ah waaw, léegi nag.
Waaye yow ana ventilo bi nga doon jaay sax?
Yu ban ventilateur?
Bi nga doon teg fii di jaay.
Booba dem na bu yàgg. Foo kenn waxatu.
Waaye xam nga góor gi dama la war a yóbbu.
Ah, boo ma yóbboo boo demee looy wax? Da nga maa gis ak benn marchandise. Gisoo ma ak dara di.
Waaye yow góor gi njublang nga de.
Waay waay waay, yow nag. Ah, boo demee doo fa wax dara. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi na nga def?
Ñu ngi sant bu baax.
Maa yaa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Macha Allah.
Alhamdulilah. Barikàlla.
Naka waa
Waaw, man soxla ma ne bar de.
Mene bar.
Waaw.
Ah, góor gi kii du liggéey mag de.
Ah waay yow.
Weñ ji daa diis de.
Ah, lii day waay diisul. Lii kay yomb na wax dëgg Yàlla.
Ah.
Diisul de.
Ah, yii mën nga ko mën.
Waaw, ma kay mën naa ko mën.
Ah, bismillah. Ah, kon kay aywa.
Ñaata ngay fay journée bi?
1500.
Ah déet sëñ bi nag, 1500 tuuti na yow tamit. Si tant yi tuuti na de.
Sëñ bi. Waaw, baax na léegi. Dinaa la fay 500. Waaye Dafa am fu ñuy dem monté ji.
Waaw.
Ñaari ngénte ak benn dëkk.
Waaw.
Boo ko monté ba pare.
Waaw.
Da nga fiy yendu ba ngoon nga démonté ko.
Waaw.
Yeb ko si saret bi. Indil ma ko kër ga ma soog la fay.
Loolu kay yomb na loolu moom léegi.
Amul benn problème.
Baax na.
Dégg nga ah.
Amul problème.
Aywa gars yi ñan leen dem fële gaaw balaa waaw kay waay yow Yàlla la indi góor gi.
Amul benn problème. Ah, jërëjëf.
Ok waaw.
Man mën naa tàmbali.
Ah waaw, mun nga tàmbali, waaw. Mun nga tàmbali bu baax. Góor gi.
Waaw.
Time is morning rek.
Amul benn solo.
Waaw, e kaa leen dem bàyyi aja ñu dem waaw. Jërëjëf waay. Ba si kanam.
Moom defar ko moom.
Waaye góor gi lii may lan?
Ah.
Lii may lan?
Qu'est-ce que c'est ça?
Ci mbedd mi.
Ah waaw, man defuma dara, man dañ ma tànt lool.
Ana autorisation bi?
Ah, lu ma ca xam ci loolu.
Kii occupation anarchique la, xewi na. Dafa xewi bu yàgg. Léegi gars yi dañuy déposer permission dem ci terrain yi.
Waaw, man. Waaw.
Wala ñu dem ci place publique yi. Léegi loolu la ñuy def, lii xewi na bu yàgg.
Waaw, man xam nga man dëkkuma fi, man dama ñëw rek ñu tànt loo ma.
Góor gi.
Ah.
Li si gën a gàtt daal mooy que nga mbedd mi du yor ak yaa ko moom.
Waaw. Loolu xam naa ko.
Li voie publique la, dafa am ñoo ko bokkal.
Xam naa ko.
Yaa ngi dégg? Du saa bu la neexee ak heure bu mu la soobee rek nga baare sa mbedd ni da ngay tànn bér wala da ngay ngénte, yaa xam sa mbaxalu lawbe, nga foog ni li nga def ni teg nga ko si yoon.
Waaw, man dëkkuma fi, man dañ ma tànt loo rek ma tànt.
Tegal tànk yi fii, dajale affaire bi ñu dem commissariat.
Ah waaye borom dafay newul de.
Waaw, mais yow laa yóbbu.
Ma ni defal li mu la wax.
Waaw, nañ dem.
Acca ca kanam. Ca kanam.
Commissaire, waaw, commissaire, yéen tamit dimbali leen ma yéen tamit. Man sama yoon newu ci, man dama ñëw rek ñu ne ma baaseel ma.
Góor gi.
Ah.
Li nga def tegul ci yoon. Foog ñu teg la ci yoon pour ñeneen ñi ko bëgg a defaat buñ la gisee duñ ko defati mukk.
Du man.
Dégg nga?
Dama ñëw fekk ñuy baase, ñoo moom seen xew.
Waaw, non.
Man dañ ma baase loo rek.
Mais yow occupation anarchique nga def.
Waaye man aw ma ci dara.
Waaye joxoon ñu dem commissariat.
Waaye dafa nànk seen biir commissaire jàpp ci yow it.
Waaw, léegi xaaral, non, léegi da ngay dem.
Ah.
Mais beneen yoon bu ko def.
Waaw, incha allah.
Non commissaire, da ngay bàyyi ñu yóbbu ko kii.
Incha allah.
Non, beneen yoon ku ko laaj na la wan autorisation.
Jeex na man kay incha allah.
Voilà.
Waaye nag commissaire, sa policier bi xanaa moom rek a ne ca commissariat ba.
Kon léegi ba non, nañ dem.
Ay yow toppee nga ma mboro trop.
E taxawal.
Laay laay la laa du Yàlla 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 Yàlla.
Waaw.
Góor Yàlla Yàlla bay sa tool du Yàlla Yàlla.
Waaw waaw.
Ana góor. Góor góor lu war na góor te war na jigéen ay.
Waaw waaw.